Njiitum réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa woote ab naal, maanaam agenda, naal woo xam ne daf ci jublu ñu soppi réew mi ci 25 at yi kanam. Coppite googu ñu war ko teg ci koom-koom, war ko teg ci développement, war ko teg ci comportement ak xalaatin wu wuute wiñ doon xalaatee sunu jonn Yàlla yi ne sunu ginnaaw. Ndaxte ku bëgg a soppi réew mi ci 25 at yi ne suñu kanam, dafa laaj xalaatin yu bees, doxalin yu bees, waaye ànd liggéey, liggéey bu ñu teg ci xam-xam, teg ko ci dëgg, teg ko ci xerañte, mais surtout teg ko ci yërmande gu mot sëkk jëmale ko suñu askan. Loolu moo mën a andi développement ci réew. Agenda wu transformation boobu mooy naal woowu nga xam ne liñ ci jublu mooy soppi réew mi. Du président ak premier ministre ak 25 jëwriñ ñoo ko mën a def ñoom dong, mënta nekk. Transformation réew mi ci doomu réew mi lay commencer. Ndax Lat Dior Diop mi nga xam ne dañ ko doon fàttaliku sa Thiès, ba président de la République di wax ay kàddu ya Lat Dior doon wax, am na luñ ci jàng jàpp ko war koo jàngal sunu doom, mooy gan du tabax, doomu réew mooy defar réew. Kon agenda wu transformation boobu dafa laaj ñun Sénégal ñu xam ne développement réew mi ci xolu réew mi lay jóge, développement réew mi ci territoire réew mi lay jóge, changement wu réew mi, koom-koomu réew mi, agriculture réew mi, élevage bi, pêche bi, énergie bi, lépp lu nga xam ne dañ ko soxla ngir sunu dëkkin ak sunu dëkkuwaay doon lu ñoŋ, am jàmm ba noppi ñu mën ci ami njëriñ, dafa war a jóge ci sunu suuf si, jóge suñu gàncax gi, jóge ci suñu ressources yi. Waaye loolu yépp, ressource bi gën a am solo bi koy doxal mooy Sénégalais yi ànd di xalaat, di naal, di investir, di yor ay projet. Projet yooyu mooy jëfandikoo lépp lu nga xam ne Yàlla def na ko ci réew mi. Rax ci dolli, président de la République dafa sant ministre industrie ne ko réew mi bokk na fi li ñëpp fi gën a ñàkk mooy ay usine, te usines yooyu bokk na ci li gën a andi jafe-jafe mooy maanaam emploi amul ci réew mi. Kon yow ministre industrie, bëgg naa nga samp ay zone industrielle ci 46 départements yëpp. Président de la République mu wax lu am solo jëmee ko ci bâtiment, jëmee ko ci logement ak gap bi nga xam ne am nañ ko mooy plus de 500 000 logements yi war a tabax. Mu gën ñu ñaax nañu jublu leen ci liggéey bi. Te loolu ku xam tabax xam ne usine moo mën a defar, ay usine bâtiment ñoo mën a tey produire li ñu soxla ci ay dëkkuwaay. Ma am yéene jàppale ministre industrie, jàppale ko ci département bii nga xam ne bokk na ci département bi ma maîtriser, mais Diourbel nekk dëkk boo xam ne dafa am autoroute, am gare, am route nationale, jege Ndakaaru, jege pooru Kaolack, jege Touba. Te képp kuy samp usine xam nga ne yooyu dafa am solo lool ci investissement. Ñu am yéene samp fii ci sortie 5 bi zone industrielle bu nga xam ne zone industrielle rurale la, mooy maanaam dañ ko fii samp ngir andi képp ku bëgg a andi usine, waaye du ñu toxal villageois, du ñu toxal tool, ndax kat kiy bay ki muy dundal la soxla, ki usine soxna la nit bay di ko dundal. Ki samp usine am soxla na ay liggéeykat, village yi fi dëkk, villageois yi fi ne soxla nañ ñoom itam liggéey. Donc projet la boo xam ne projet intégré la, nekk une zone industrielle, nekk en zone rurale, ubbeeku ci villageois yi, am ay tool ci biir, kenn du ci jëlee lor, waaye ak jëriñu rek la ci yéen.